Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu ngi dellu si waat ci suñu fukkeelu jotaay ak benn ci li nga xam ne mooy teraange bi Yàlla di defal jaamam ñi nga xam ne dañoo woor. Yàlla nañu bokk ci jaam ñi nga xam ne Yàlla da leen di teral. Ikraamu rabbil aalamiina li ibaadihi saaimin. Teraanga Borom bi subhaanahu wa taala ba muy defal jaamam ñi nga xam ne dañoo woor. Nañu xam ne ci weeru koor de ci la nekk benn guddi goo xam ne moo gën 1000 at yooyu jaamu Yàlla. 80 ans yoo xam ne dangay taxaw di ci jaamu Yàlla, guddi ya nga fanaanoo naafila, benn guddi googu moo ko gën. Fan la nekk? Ci weeru koor. Ñan ñoo koy am? Mooy jaamam ñi nga xam ne dañoo woor. Ñoom la Yàlla defal teraanga boobee. Li koy tegtale, Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci Alquraanul Karim: inna anzalnaahu, ñun de ñoo ko wàccee. Lan lañu wàccee? Mooy Alquraanul Karim. Kañ lañ ko wàccee ak fuñ ko wàccee? Ñoo ngi ko wàccee ci guddi Laylatul Qadr. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri, ci guddi Laylatul Qadr. Ci kan lañ ko wàccee? Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Lan moo la xamloo, lan moo la xamal lan mooy Laylatul Qadr, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo ne man de xawma ko, Yàlla nag war koo xamal. Yàlla na ko Laylatul Qadr, guddi Laylatul Qadr de, xayrum min alfi shahr, moo gën 1000 weer, moo gën 1000 weer yoo xam ne dang cee taxaw di ci jaamu Yàlla, di julli, di jàng Alquran, di saraxe, di def xeet yu baax yépp. Ne benn guddi Laylatul Qadr moo ko gën. Boo toogoon 80 ans di jaamu Yàlla, am na ñu ne 83 ans di jaamu Yàlla, benn guddi Laylatul Qadr moom moo ko gën. Loolu teraanga la. Benn guddi gën loolu yépp. Kon loolu teraanga la bu Yàlla defal ñi nga xam ne dañoo woor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax saxaaba yi: aataakum ramadan, ay waay, weeru koor ñëw na, shahrun mubaarakun, mu nekk weer gu barkeel. Moo tax ku bëgg a barke del woor, ndax koor day joxe ak barke, ndax dafa barkeel ba pare di barkeelaate. Gis nga diwlin, boo ko laalee da ngay lan? Da ngay niin. Loo tax ngay niin? Ndax diw bi ci boppam daa niin. Moo tax weeru koor daa barkeel. Bokk na ci teraange bi Yàlla defal ñiy wor mooy del defal barke. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyaama, Yàlla ci boppam moo farataal ci yéen ngeen woor ko. Tuftahu fiihi abwaabu samaa'i, Dañ ci ubbee buntu asamaan yi. Wa tuxlaqu fiihi abwaabul jahim, ñu tëje ci buntu safaray jahim, buntu safara jahim ñu tëje ci ay buntam. Wa tuxallu fiihi maradatu shayatin, ñu jëng ci seytaane yi fettetlu, ñu jëng leen. Lillahi fiihi laylatun, Yàlla am na ci benn guddi ci weeru koor, xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer. Benn guddi googu moo gën junniy weer, te ci weeru koor la nekk. Man xurima xayraha, képp koo xam ne xañ nañ la yiiwam, mooy képp koo xam ne woorul, wala képp koo xam ne taxawewu ko, faqad xurima, faqad xurima, ca dëgg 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 xañ nañ la tuyaaba, ca dëgg dëgg xañ nañ la yiw bu bari. Teraanga bi fan la nekk, mbokk yi? Newul fen lu dul ci weeru koor. Ñan la ko Yàlla defal? Mooy jaamam ñi nga xam ne dañuy woor. Yàlla nañ ci bokk. Yéen ñiy dégg sama kàddu ak ñiy déggul sama kàddu, ñun ñépp Yàlla nañu Yàlla defal teraanga yi, ñu daldi dajeek Laylatul Qadr. Buñ ko dajee, Yàlla nangul ñu ko. Barakallah fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.